Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, émission baa ngoog Maktoum Prod, seen mbokk, seeni soppe, seeni xarit Mouhamadul Amin Diouf. Xam naa bii passé rek émission xasida bi nga xamante ne moom laa def ci suñu kilifa bi, suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Bi passé yemoon nañ ci man na alayna bi cheikhin murabbin bi rabbin wa muaddabin ya Moustapha. Kon nag comme que am nañu sëriñ boo xamante ne di lay yar, def ci yow ab teggin ba pare jëmale la ci sa borom nag. Kon nag fa la ñu yemoon, xam naa bii paa ñu ñëw rek dugg ci beneen bayit yi, su ko defee ñu mun koo yeggali rek wala ñu xaajaat ko rek ba beneen yoon, saa su ko Yàlla dogalaatee rek ñu yeggali ko. Kon mbokk yi nag, soo amee sëriñ boobu nag, léegi lan la ma ne ko? Ajaban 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 bi Mustafa Abu Cheikh Tijaani ya Mustafa. Kon nag yéemu naa, kaay leen ñu yéemu, kaay leen ñu yéemu ci ki nga xamante ne mooy Moustapha, suñu kilifa, responsable moral. Ah, kooku nag am na ku ñu joxoñ de, muy kan? Muy capitaine Maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Ibnu Serigne Moustapha Sy yaa Moustapha. Kon kooku mooy doomu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Joxoñ nañu ko nag, nee na nañ ko topp. Ah, kon nag wajaba alayna an nabudallaha bi jaahi Cheikh Ahmadil Moustapha. Nañu jaamu Yàlla, nañu sant Yàlla, nañ ko topp nag. Suñu mayee ku mel ni kii, ah, kon nag ci darajay Cheikh Ahmadil Moustapha Sy Al Maktoum, ah, nañ ko sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon nag waaye nag radina bihi imamuna fi tariqati Tijaani ya Moustapha. Mustarshidina wala mustarshidaat, ñoom ñëpp nangu nañu, gam nañu, te itam tey nañ ko bu baax a baax, jàpp ko bu baax, xam ni benn kilifa rek lañ am, benn sëriñ rek lañ am, benn njiit rek lañ am. Ñoom ñëpp d'accord nañ ko ci tariqatu Tijaani yi. Kooku mooy kan? Kooku mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Amuñu keneen ku dul moom de. Lu mu ne waaw, bismillah, nee na déedéet, ñu ne déedéet. Kon nag mustarshidina wala mustarshidaat, jàpp leen loolu te ngeen xam ko, amuñu kenn beneen kilifa ku dul moom. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla aar, làq ko fu loxo yàqkat dul yegg. Kon nag fa man kaana yarjuka fal yattaqillaha kaana yarju Mustafa. Képp ku nekk rek di yaakaar Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, na nga ragal Yàlla, ragalal borom bi subhanahu wa taala, parce que soo ñëwee ci moom, soo ragalu Yàlla, li mu njëkk a def ci yow day dindi ci yow, defal la yaqin, defal la ittaqillah haythuma kun wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin Hasan, wala wa atbi'i alhasanata sayyi'ata tamhuha wa xaaliqi nnaas bi xuluqin Hasan. Loolu lay def ci yow. Kon nag soo nekkee di ko yaakaar, ragalal Yàlla, su ko defee moom di nga mun a ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu kilifa, mooy suñu sëriñ. Kon nag waaye wa xalifa cheikhana jahran wa sirran bi ilmika ya Mustafa. Moom nag donn na suñu sëriñ bi kan? Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, borom gaynde njaay, nga xamante ne moom la ñu denc fee ci Tiwaawoon ci ñandaxum. Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha donn na ko bu yàgg, avant muy génn àdduna, avant Yàlla di ko woo. Parce que soo leen xoolee Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, bu ko Serigne Cheikh bu ñu ko joxoñee ne leen Serigne Moustapha ngoog, yàgg na, te fekk ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu ngi doon dund ci kaw suuf. Kon dond na ko bu yàgg nag. Waaye nag ci lan la ko donnee? Jahran, ci lu feeñ. Ku xam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy rek xamal ni moom dëgg su ñëwee, xam-xam lu ñu war a wax su ñëwee da koy wax. Ñëpp xam ne li muy wax du lu ñuy foraatu, du li nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala gërëmu ko. Lu borom bi bëgg rek moom lay wax, moom lay dox suba ak ngoon. Waaye itam donn na ko lañ Ci sirran, ci sekkere nag, sekkere bu mat sik. Lu tax mu dondee ko ci ñaar yooyu lépp nag? Nekkul ci xaalis, nekkul ci alal, nekkul ci ay doom, nekkul ci ay jarbaat, nekkul ci dara. Waaye xam nga lan la? Mooy bi ilmik, ci xam-xam. Kon mbokk yi, ni ñu munti def, nañu fexey ba xam, nañu xam de xam-xam nag, parce que lépp lu waay mun di dugg te amoo xam-xam, Yàlla xam na ni soo fa duggee di nga bëgg génn mu tex la. Kon nañu fexey lu ñu lépp lu ñu munti dugg, nañu ànd ak xam-xam, su ko defee ñu mun cee dugg. Kon nag Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha doon na baayam jahran wa sirran, ci xam-xam la ko dondee nag. Kooku mooy yaa Moustapha, kooku mooy ki nga xamante ne mooy ku ñu tànn ki nag. Waaye nag bul fàtte ni Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha njabootam bi yépp yéene na leen jàmm ak salaam, yéene na leen daraja ak barke, yéene na leen yaru. Kon nag ahsanta nag dafa rafetal de, jëmale ko ci ñan? Mooy mbokkam yi mustarshidina. Kon Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha rafetal na jëmale ko ci ñi nga xamante ne mooy mustarshidina yi. Kon jàpp leen yéen itam, rafetal leen jëmale ko ci nga xamante ne mooy suñu kilifa, suñu sëriñ. Waaye itam rafetal na itam jëmale ko ci ñan? Wal mustarshidaat yaa Moustapha. Moom itam rafetal na jëmale ko ci ñi nga xamante ne mooy sakkoo njub yu jigéen ñi, muy mustarshidaat. Waaye yemu ca, ahsanta ilal ulamai wal awliyai wa shuyuq ya Moustapha. Kon moom rafetal na jëmale ko ci ñan? Ci borom xam-xam yi, parce que macha Allah, ku mel ni moom ak Serigne Habib Sy Ibnu Mansour, soo leen gisee ni ñuy def saay su gàmmu jotee, nga xam ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yéenewul kenn lu bon, iñaanewul kenn, soxorewul kenn. Kon nag rafetal na jëmale ko ci borom xam-xam yi. Waaye ak awliyaullah, rafetal na jëmale ko ci ñoom. Yemu ca, mu dem wa suyuq ak ñi nga xamante ne mooy sëriñ yi. Sëriñ Moustapha, sooy xool ba xool ko, amul ak kenn problème, ñëpp rafetal na jëmale leen ci ñoom, parce que nee na noonam yi sax bëggul ñu gaañu, amul benn problème, ñëpp jàmm la leen yéene, jàmm la leen di ñaanal fu mu munti nekk. Kon nag ku am sëriñ bu toll noonu, na nga ko jàpp ñaari loxo, jàpp ko ñaari tànka, di ko déglu, lu mu wax nga ne waaw, lu mu tere nga bàyyi. Kon nag waaye waxaasa làqal nañu nag mustarshidina njub. Si Moustapha def na ci ñun ba ñu doon ay mustarshid ñoo xamante ne njub rek moo leen ñor, nu dul njub ñoru leen. Waaye ba tey mu defaraat ko ñan? Mustarshidaat yi itam, ñoom itam làqal na leen li nga xamante ne mooy njub. Koo gis rek nga xam ni kii mustarshid la. Foo leen gisee ñu sol seen yére yu weex tal dem guddi arjuma, foo leen gisee ñu sol seen yére yu weex tal dem xadaratul jumaa, ci kan? Ci darajay kilifa bi nga xamante ne Yàlla moo ñu ko jagleel, moo ñu ko may, mu Seex Seydi Mouhamadil Moustapha Sy. Kon nag waqtasimu bi amrihi wala tafarraqu abadan ya Moustapha. Soo ñu defalee lii nag, waat naa ci borom bi subhanahu wa taala, billahi alladi la ilaha illa huwa, xawma keneen de, waaye ku mel ni man jàpp naa ci sa buum, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: waqtasimu bi hablillahi wala tafarraqu jamian. Ñun mustarshidina wala mustarshidaat def nañu noonu ci sa ndigal, loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Te saa yi soo ñu soxlaa, foo ñu mun di woo, ñu fekk la fa, dem woyu ji la. Ngir lan? Kollëre bu ñu am ci yow, wollëre bu ñu am ci yow, jàmm bu ñuy ñaanal, salaam bu ñu lay ñaanal, nga xamante ne ñoo yéene woo kenn sofaan nu dul ab jàmm ak salaam nga yéenal ñëpp. Kon nag fa man kaana maa cheikhana, képp ku nekk di ànd ak suñu sëriñ, képp ku nekk di ànd ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy, billahi alladi la ilaha illa huwa, maa ngi lay waatal, am nga ngañaay boo xamante ne dalay topp ci àdduna, di la topp ci àdduna ba ëllëg yowmal qiyam, ba nga bokk ci jannatul firdawsi. Képp ku nekk di ànd ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha, am nga fi ngañaay bu ëllëg yowmal qiyam, sa ngañaay mu ngi lay xaar. Kon nag fa man kaana maa cheikhana faqad faaza fawzan aziman. Moustapha, kooku ko am sëriñ bu toll noonu, am fii ngañaay, am ëllëg yowmal qiyam fu ñuy dem ngañaay. Looy doyee ci keneen, looy wutee ci keneen?
Yemal ci moom. Ah, waaye yemu ci da. Wa hada cheikhana wa ma haza fadailuhu kaana ibni kal Mustafa. Nga xamante ne moom lañ njëkkoon di gis ci kursu ba, muy Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Xam-xam bu mu yoroon làqu na de, moom ci boppam làqu na, waaye am na loo xamante ne làquwul ci moom. Parce que lu tax làquwul ci moom? Lépp li mu yoroon jël na doomam bàyyi ko ci moom, parce que ñaanaloon na ko: Moustapha, sagal nga ma, yal na la Yàlla sagal. Moustapha, teral nga ma, yal na la Yàlla teral. Kon nag loo leen gisagul rek dafa ñëwagul, waaye lépp a ngi ñëw ci darajay kilifa bi. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci ku ñu am, nañ koy bàyyi xel saay fu ñu munti nekk, saay suñu xëyee nañ koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi. Ndax suñu doom yi suñu ñëwee kat tombe ak jamono, ñu mun a xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala, mun a xam kan mooy rasulullahi, mun a xam kan mooy Cheikhuna Tidiane Cherif, mun a xam kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye ba tey mun a xam kan mooy Cheikh Seydi Aboubacarin Sy. Waaye itam Yàlla mën na ko, ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu ko Yàlla defal. Kon nag wa kaana fadlaka fadlan aziman ya cheikhana ya Mustafa. Moom nag ginnaaw bu mu làqee loolu nag, ah, loolu da nga neel la ci moom, Yàlla ko ko defal. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàllaay xool ku ko neex rek mu jox ko ab nganeel. Kon nag nganeel boobu nañ ko nangul ki nga xamante ne mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Yàlla jox na ko ko bu mag nag. Yaa cheikhana nag, kooku mooy suñu sëriñ. Yaa Moustapha, kooku mooy ku ñu tànn. Kon nag fa xarajna min adh-dhulumati ila nuuri ya cheikhana ya Moustapha. Li mu def ci ñun, am na ñoo xamante ne allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adh-dhulumati ila nuur walladina kafaru awliyaahum at-taaxut. Am na gaa yoo xamante ne léegi dañuy génne nit ñi ci leer, yóbbu leen ci ay lëndëm, parce que leer mufrad la, waaye lëndëm jam'u la. Moo tax Yàlla suy wax day wax zulumaat, tudd ne nuurun, muy benn leer boo xamante ne soo fa tegoo rek nekk nga ab mustarshid. Kon Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha génne nañu ci fu lëndëm, yóbbu ñu ci fu leer. Kon nag ñoo ngi ko koy sante, di ko gërëmee, di ko ñaanal Yàlla nag mu fayal ñu ko, parce que ñun amuñu luñ koy fay. Waaye nag lu ma jaaxal mooy lan? Géeju Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, man gis nga lii laa ci mën a wax, parce que mënumaa wax lépp, li ma ci xam rek laay wax wala fi ma yem. Wa bahru ilmika laa adadun, géejam bi kenn mënu koo lim. Ñun lu ci waay mun a am mu ngi mel ni moom mooy géej, nga jël sa puso càpp ci puso boobu, pépp ndox li muy am yow loolu nga ci xam, waaye yow géej bi xaajoo xaajoo ba koy jeexal. Kon nag géejam bi nag, ah, Yàllaa ko ko may, nga ne bu ko Yàlla defal rek moom la. Zalika fadlullahi yuti man yasha, nañ ko ko nangul. Kon nag yaa cheikhana, kooku mooy suñu sëriñ. Yaa cheikhana, kooku mooy suñu sëriñ. Yaa Moustapha, kooku mooy ku ñu tànn nag. Kon nag falhamdulillahi yaa cheikhana yaa Moustapha. Mbokk yi, nañu sant borom bi subhanahu wa taala, sant ko am ci jàmm ak salaam, ñàkk koo sant am ci ay lor, comme que mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Waaye nag buñ ko santee ba pare, nañ ko ñaanal lañ mu watal ñu ki nga xamante ne mooy suñu kilifa ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha. Hafidakallahu ya Moustapha, yal na la Yàlla wot fii ci àdduna ba ilaa jannati naim, ba ilaa jannatul firdawsi. Kon nag ba tey hamdan lillahi, nañu sant borom bi subhanahu wa taala alladi moom mi nga xamante ne allamana, xamal nañu Seydi Mouhamadil Moustapha ba ñu mun a xamee suñu sëriñ bi ki nga xamante ne mooy ak Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha. Kon nag nañu sant Yàlla, julli ci sangi-sangi yi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Yàlla, allahumma agfir li wali walidayya wali jamii al xalqi wal Mustafa. Kon nag Yàlla, maa ngay ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar, man mi nga xamante ne nii ku bari bàkkaar la, Comme ni ko Maodo waxee ci Taysir, abdun dhalilun faqirun xaashiun wajilun du zajain asifun yallahu yallahu. Nee na nag tamma wajal bahru bahru dambiya thiqati wa innani rabbi xiftul xalqa yallahu. Kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla nga baal ma sama bàkkaar yi ak sama ñaari waajur, nga jégal leen, yërëm leen fii ci àdduna, ëllëg yoomal qiyaam fu ñu jëm itam nga yërëm leen. Wala jamial xalqi nag, mboolem bindeef yi rek, képp murit ak Tiijaan ak xaadir ak laayeen, chrétien, ñépp laa ci yemale. Maa ngi leen di ñaanal mboolem bindeef laa wax rek, yal na leen Yàlla baal seeni bàkkaar, rawatina nag mustarshidina yi wal mustarshidaati nag wal Mustafa kak nga xamante ne itam comme ni ko Maodo waxee rek, Maodo amul woon benn bakkaar, waaye ñaan na Yàlla tam maa wajal bahru bahru dambiya. Kon nag wala Mustafa ak nga xamante ne itam mooy suñu kilifa, mooy suñu sàng Cheikh Tidiane. Yaa rabbi, maa ngi ñaan suñu borom de, warham ni bi jaahi Cheikh Muhammadil Mustafa. Maa ngi ñaan Yàlla mu yërëm mboolem bindeef, yërëm ma, yërëm la. Ci kan laa koy ñaane nag? Ci darajay ki nga xamante ne mooy suñu kilifa, mooy suñu sëriñ. Te yaakaar naa Yàlla soo koy ñaan, nga ñaan ko jaarale ko ci ki nga xamante ne mos a def bàkkaar, mos a def naka su dul noonu, jaamu Yàlla la xam, jàpp, julli, woor, lal fi muy lal, gaa yi ñëw mu leen di jox xam-xam, nekk mu darrisan kulla ilmin. Kon kooku soo ñaanee Yàlla, Yàlla du la ko delloo, li nga koy ñaan dina la ko may. Te seetlu naa Cheikh ba léegi, bi ma bindee xasida bi ba léegi, seetlu naa sama alwe day avancé rek, waaye du mos a arrière. Yàlla xam na ko. Kon maa ngi ñaanal ñépp Yàlla jégal leen, defal leen ab yermaane, defal leen ab ñeewante. Kon nag suñu amee suñu kilifa, am na yenn yoo xamante ne nañ koy jéem a jëf ci moom, comme que mënuñu lépp, mënuñu matal, waaye am na loo xamante ne rek soo ko defee rek, instant yi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha su nekkoon ci teen di root war a naan, doo toog sa kër rek naan sëriñ bi may ma ci ndox bi ngay root. Xam nga li la war, jógal sol sa dàll nga dem ba ci teen bi. Soo demee soo ko ñaanee ndox mu may la, te bu boobaa di nga naan ba màndi. Kon nag nañu jóg sol suñu tànk, suñu dàll yi, jéem a xam kan mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, jéem koo topp, jéem koo roy, doon ko fu mu teg tànkam. Suñu mënoon teg suñu tànkam mu tolloo ak moom, nañu am luñ ci laal, donte mënuñu jot tànka bi lépp, waaye suñ ci amee ab ascam rek, Yàlla dinañu jàppale, dinañu dimbale ba ilaa jannati naim, ba ilaa jannatul firdaws. Kon nag yaa rabbi, yow suñu borom ba léegi, salli wa sallim ala nabiyina, Yàlla na nga julli ci suñu sang bi, comme que yaa wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla na nga julli ci suñu sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne mooy fal urbu xayru unasin thumma xayruhum qurayshuhum, waaye wax wa fihim xayru xayrihim. Waaye Muhammadul Bushayri ba léegi mu ngi ne Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni. Kon nag Yàlla na nga julli ci ñoom comme ni ñu toogee di julli ci moom chaque jour. Saa su tijaan ñu jullee ba pare timis, ñu lal seen mbalaan toog astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa, dem allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fatihin lima ughliqa, jolli ci kaw la ilaha illa allah ci kaw rek. Tijaan yi ñoom Yàlla may na leen chaque fajar wala chaque timis wala hadaratul juma su jotee nga gis leen ñu nekk ci. Kon nag nabiyina Muhammadin wa sallimin Mustafa, Yàlla na nga selmal ci nga xamante ne itam mooy suñu kilifa, mooy suñu sëriñ ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Mbokk yi, xam naa deuxième émission bee nekkoon noonu ci ki nga xamante ne mooy seen mbokk rek Mouhamadul Amin Diouf, di doomi Khadija ak doomi Jibi, di ñaanal ñépp jàmm ak salaam ci darajay kilifa bi, di ñaan yal nañu Yàlla may kooru jàmm ak salaam, yal nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar, yal nañu Yàlla wot aar ñu, làq ñu fu loxo yàqukat dul yegg. Waaye nag Cheikh Tidiane Sy Maktoum, waaye Cheikh Tidiane Sy Cheikh Tidiane Poro Maktoum Poro, maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, parce que lii kat ku ko am ku ko santul yow bu boobaa yow dinañ la jàppee leneen lu dul nit, parce que jàng nañ man laa yaskuru naasa laa yaskurullaha. Kon nag sa temps bi nga jël ñëw toog ngir jottali émission bi nga xamante ne moom nga bëgg ñëpp jot ci ngir jiriñoo ci xam kan mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, jël sa temps ab temps ni mu seere nga ñëw dagg ko toog di def sa devoir. Maa ngi ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla fay, làq la fu loxo yàqkat dul yegg. Waaye itam duma fàtte sama yaay ju baax Seydatu Mariam Faye, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla aar, sàmm ko, làq ko fu loxo yàqkat dul yegg ak njabootam yëpp. Waaye itam duma fàttewaat ba tey sama yaay Binta, duma fàtte itam sama mag yi, mboolem bindeef yi rek ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Seydatu Yumaan maa ngi lay ñaanal, sama soppee ba, ku ma sopp la, ku ma bëgg la, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Nga xamante ne taalibe Mustarshidin soo koy xool ba gis ko mun nga jàpp ci loxoom ne ko yow mustarshidaat nga, ku sopp Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la, ku ko bëgg la, ku ko xam la, ku ko topp la, kuy def ay santaaneem la, kuy bàyyi ay tereem la. Kon maa ngi koy ñaanal mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen yoon ñu yeggali suñu téere bi.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa, jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.